Ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, Babacar, jërë ngeen jëf. Ñu am mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte bu baax tey ñu seet ci ki nga xamante ne mooy sëñ Macka Jaxate. Sëñ Macka Jaxate, muy nekk li nga xamante ne tey waxtaan bu am solo lool ci li nga xamante ne, Babacar, mooy ci wàllum ñaan, ci loo xamante ne tey nee la ci côté tamit actualité, ci côté réew mi, di taaxirlu tamit pour ñi nga xamante ne tey ñu déglu li nga xamante ne mooy suñu émission bi, muy émission bi am solo lool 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 lool. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Ok, baxda auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fa inna xayrul kalaami kalaamullahi tabaraka wa taala wa xayrul hadyi hadyi Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, yow mi nga xam ne yaay borom sañ-sañ, di boromuk coobare, di boromuk nammeel, di aji jëfaa kunub lu la soob ci jaam ñi, yaay ki nga xam ne bind gi nga bind bindeef yépp ak nga ñàkkoon leen bind ñoo am ci yow. Yaay ki nga xam ne it amul benn jaam bu am pexe ci topp la. Yaay ki nga xam ne amul kenn ko am kàttan ci mooy la. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil asim. Yaay ki nga xam ne it kenn mënta baax lu dul ni yaa ko baaxal, te jàngoon nañ ko ci alquran, mooy walaw la fadlullahi aleykum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahad. Yàlla kon yow mi nga xam ne jaam ñëpp buñ dajaloo woon di la diis ay soxla, ku nekk nga faj aajam ci benn minute te du wàññi dara ci sa nguur gi. Kon benn jaam bu tële, bu mën a di bu xeebu, boo xam ni boo xamaloon ay moroomi jaamam li nekk ci moom, duñ ko diglu ba koy topp, moo àndaat ak ay moroomi jaamam jubluwaat sa penk bu tedd bii di la wax ni jaa jëfi Yàlla, di la wax ni lépp loo am ci lu baax na nga ko sotti ci kaw Seydina Muhammad mi nga xam ne bu amee kenn du ñàkk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ Maka, loolu am na solo lool. Li nga xamante ne mooy ci côté waxtaan wi ñu jublu, mooy tey waxtaan wi muy nekk waxtaan am solo lool. Njëriñal doomu adama yi bari day tënku ci li nga xamante ne mooy ci mbirumu seet ak mbirumu listixaar, parce que bari na jamono ji sénégalais yi ci àdduna bi fu ne lañ ñuy woo di ñu laaj ci li nga xamante ne mooy sa côté seet bi nga xamante ne nga koy seet, muy seet bu am solo. Que ñu gis ñu bari ñi dañuy seet ci ay ndox, ñi di seet ci kurus, ñi di seet ci ay ramle, ñi di seet ci lu ne. Tey ñu gis nga ci suuf ngay ci gis nga yor palaat bu am suuf ak ay nen. Lan la ci yan kii ngay seet ak yan tamit doomu adama ngay gis ngay seet?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi al layli wan nahar la ayatin li uli albab. Yàlla nee na am na ay kiimaan yu nekk ci guddi, diggante guddeeg bëccëg ak ni muy soppaxndikoo, ay kiimaan ak i sekkere ak i mbóot yoo xam ni borom xel yi rek ñoo ko mën a xam. Mu mel ni dañ koo laaj ni ko ana ñan ñooy borom xel yi, mu ne alladina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub yatafakkarun, mooy ñi nga xam ne daal dañuy taxawal di tudd Yàlla bañ toogee ak bañ taxawee, bañ tëddee ak bañuy nelaw. Ñooñu nag suñu borom day def ci ay ñoom ay mbóot, ndax Yàlla dana ittaqullaha wa yuallimukumullah, saa bu ngeen ragale Yàlla ñu xamal leen Yàlla. Léegi seet gi ñuy seet nag, lan moo tax ñuy seetlu? Waaye seet gi ci beeñ bi ak nen yi, lan moo ko waral? Ndax loolu luñ créer la, wala lu alxuraan saxal la, wala lu histoire saxal la? Waaye dafa fekk ni yonente Yàlla Idrissa moo njëkk a maanaa seet ci suuf, yonente Yàlla Aadama moo njëkk a seet ci biddiw. Te yéen ñëpp xam ngeen ni xilmul falak mooy astrophysicien yi li ñuy jàng, mooy science boobu nga xam ne mooy science la vie et la terre, moo déterminer monde bi. Xam nga ne jigéen gi taxaw ci sa kanam nga ne ko ëmb nga, góor nga ëmb wala jigéen, wala un mois nga am wala 2 mois, wala tey jii ngay am doom, wala jigéen gi dem ci hôpital ñu ne ko da ngaa cancer wala da ngaa diabète, loolu calcul la. Météo bi taxaw ni tey jii dana taw wala suba dana tàng wala géej gi dana ngelaw, loolu calcul la. Kon kañ la Yàlla waxoon calcul ci alxuraan? Ndeke jàngoon nañ ko, waaye doomu aadama xam-xam moo gàtt. Yàlla ni li taxlamu addada sinina wal xisaaba, il faut que ngeen xam at yi ak calcul bi ngeen mën a xam lii. Maanaam seet gi nag seet la goo xam ni yow mi nga xam ne dañ laa liggéey ba nga tëdd mënoo jug, yow mi nga xam ne dangaa munta am doom, wala yow mi nga xam ne mënoo am jëkkër, wala yow mi nga xam ne mënoo am jabar, wala yow mi judd mënoo wax, wala yow mi nga xam ni suñu borom dafa dogal nga néew kattan, wala yow mi nga xam ne loo jur mu dellu, wala saa boo ëmbee mu yàqu, wala yow mi nga xam ne dañ laa liggéey te liggéey ba xamul lu ko waral, wala nga jékki-jékki gis sa wetu càmmoñ taxaw, wala sa ween di metti, wala sa gémmiñ di xeeñ, wala yow mi nga xam ne loo jur mu dee, wala yow mi nga xam ne jubóowoo ak say doom, jubóowoo ak sa jëkkër, jubóowoo ak sa famille, jubóowoo sax fi ngay liggéeyee, loolu lépp dafa am lu koy sabab. Kon doomu aadama bi dafa jaadu ci moom weer wu nekk wala semaine bu nekk mu xool ay mbiram, ndax il faut nga xam ne biddiw yi juróom-ñaar yi nga xam ne juróom-ñaari biddiw la, suñu borom da koo lëkkalee ak juróom-ñaari asamaan yi, lëkkalee ko ak maanaam 20 manaasili ak juróom-ñett, waaye lëkkalee ko ak buruj yi nga xam ne 12. Jàngoon nañ ci alxuraan ni wa samaa'i saatil buruj wal yawmil maw'ud. Am na fu mu wax ne wala qad kuntum fii burujin muzayyada walaw kuntum fii burujin musayyada. Am na fu mu wax ne sax wajjaha wa zayyannaha lin nazirin. Kon alxuraan dafa indi seet, indi listixaar ngir nit ki nga xam ni am na aajo, bu xamee bisam, Xam biddiwam, xam heure am, xam tabia am, xam ci maanaam ban buruj la bokk, xam ci ban horoscope la bokk, ci kàttanu Yàlla xam saraxam bi nga xam ne mooy faj aajoom. Saa buñ ko seetalee rek suñu borom da koy dimbali. Kon seet gi seet la goo xam ne képp koo xam ne am nga yitte ci seet ak lu la mën a jaaxal, yow mi nekk bitim réew wala yow mi nekk fii, ak nu mën a demee ak lu la jaaxal ci sa wér-dig yaram ak ci sa jaaxle sa mbirum liggéey ak ci sa avenir, saa buñ la seetalee ci seet gi suñu borom day dogal ñu gis la ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, insha Allahu taala, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Maka, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy li nga leeral ci côté seet bi. Mais bu ma nee seet tamit daa laaj tamit ci côté li nga xam mooy ci côté listixaar, parce que seet ak listixaar peut-être xam naa seen différence peut-être xëy na bariwut. Da ngay dégg ay nit naan suñuy mbir buñ ma listixaaree lañ may gën a gaaw a gis suñu mbir, kii naan buñ ma seetalee, mais seet dafa mel ne jooni jooni la si yéen.
Waaw, xam nga seet dafa am ñu yàkkamti, parce que léeg-léeg nit ki dañ koy woo ci police mu dem wuy ji, mu woo la, kooku mënoo koo listixaar, ndax listixaar kenn nga ko mën a defal bis bu Yàlla sàkk, te guddi nga koy def, da ngay nelaw suñu borom wan la. Listixaar nag kenn mënu ko te mënoo firi gént. Listixaar boo demee ci Abo Masar al-Falaki da nga fay fekk doomu aadama bi, boo xamee tur ndeyam, xam turu baayam, xam ban date de naissance la am, da ngay mën a xam nit ki ku njool la wala ku gàtt la te fekk gisoo ko, wallahi wa rabbul kaaba. Waaye da ngay mën a xam ku xees la wala ku ñuul la, da ngay xam ku dër la, da ngay mën a xam ku mën a fen la wala ku baax la, lan mooy wërsëgam, est-ce que kii dana am wërsëg, est-ce que kii dana gudd fan. Waaye listixaar boobu moo la ko mën a may. Loolu nag kenn nga ko mën a defal ci bis bi, nga xam ne kooku moom da nga koy listixaar, nga xam ne da ngay jël sa temps ci mbiram, xool ko, xam kii mooy kam, ban biddiw la bokk ci juróom-ñaari biddiw yi, ban manazil la bokk ci 20 manazil yi ak juróom-ñett, waaye ban buruj la bokk ci maanaam 10 buruj yi ak ñaar, waaye ban tabia la bokk ci ñeenti tabia yi, waaye ban sarax moo gën ci moom, ban couleur moo gën ci moom, ban bis moo gën ci ay bisam, waaye ban heure nga koy ñaan, ndax nit ku nekk biddiwam dana génn une heure temps ci bis bi. Am na bis boo xam ne toute la journée mooy génn, am na weer woo xam ne day génn. Kon bu fekkee ni listixaar la, da ngay mën a wax ni janvier lii mooy xew, ni février lii mooy xew, ba décembre 2025 wala décembre 2024, jamono bu nekk da ngay xam la ca xew. Waaye loolu nag listixaar moo la ko mën a may. Bu dee seet nag mooy ki nga xam ne ay mbiram dafa jàmp wala ma am lu ko jaaxal ci boppam, moo xam tawati ñàkk doom la wala ñàkk jëkkër wala wéradig yaram, wala ko xam ne ay tànkam day métti, ñu takk ko korte wala ñu fas ko wala ñu pettaaw ko, parce que liggéey léegi dañ koy sul ci armeel yi, wala ñu tëj sa wërsëg wala sa biddiw nga xam ne sa wërsëg du mën a ñëw, loolu lijjanti mu dëgër, say mbir takk taxaw temm. Kooku buñ la seetalee ci kàttanu suñu borom ba wax la sarax yi nga war a def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu boobaa ca at moomu wala ca weeroo sa aaja dana faju ci kàttanu Yàlla bu soobee Yàlla, insha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Maka Jaxate, loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy ci waxtaan bi, mooy ci ñu jot a leeral di wax ne mbokk internet Actubuzz nañu topp li nga xamante ne mooy émission bi, parce que gis nañ ci waxtaan xam-xam bu am solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan. Ak beneen bi, dañuy gis nit des fois jékki-jékki rek génne di saraxel boppam. Nit da nga war a xam say sarax wala sarax nit ki sarax mën na fànk jafe-jafe doomu aadama bi wala.
Waaw, xam nga sarax alxuraan moo ko njëkk a wax: masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sinbila mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Jàngoon nañ ci téere bi Yàlla bu sell bi nga xam ne moo yilif monde bépp. Alxuraan du sàppi, du sàlli, yaa ngi dégg, du màggat, du woos, du yàcc, du yasar. Alxuraan rek moo fi nekk. Ba mu fi nekkagul dara néew fi, te bu fi jógee dara du fi nekk. Huwa saalihun li kulli zamanihi. Bu aajo fajoo alxuraan dafa yor, te jamono yëpp alxuraan ko yëwal. Ñun ñëpp ñoo ngi dund ci alxuraan ba dem, te alxuraan di dox, alxuraan ca kanam di dem. Kon alxuraan moo njëkk a tegtale sarax. Waaye sarax boobu damay wax ne sarax da ngay insister ci li ngay génne, waaye da ngay insister ci couleur bi, waaye da ngay insister bis bi nga koy joxe, te loolu dinaa wax fi ko alxuraan wax. Waaye li ma ci bëgg wax mooy sarax bu fekkoon ni da nga am benn oto wala benn société wala benn place, sarax moo mën a tax nga am 10 place wala 10 oto wala 10 société. Loolu Yàllaa ko wax ci alxuraan de, mooy aaya bi ma jàng léegi. Nee na mooy ku jiwoon benn pepp mu def ko muy 100. Yàlla nee na sarax moo lay fekk nga amoon benn mu yóbbu la ci 10. Sarax moo lay fekk nga amoon lu tuuti mu fexe ba mu bari. Waaye sarax mooy fekk lu bari te barkeelut di yàqu, sa alal di tàkk ngay ñàkk, nee na sa fexe ba mu barkeel. Sarax moo la mën a fekk nga tawat mu wéral la. Sarax moo la mën a fekk nga war a faatu mu wéral la. Ndax ñaari dogal moo am, biñ bind ci lawhul mahfuus ak biñ bind ci beneen alliwa. Biñ bind ci lawhul mahfuus kenn mënu koo dindi, waaye yiñ bind ci yeneen alliwa yi mën nañ ko far. Waaye alxuraan da ngay fekk ci isqarraba qurbanan fa tuqabbilu min ahadihima walam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannaka innama yataqabbalu llahu min almuttaqin la in basatta ilayya yadak li taqtulani ma anna bi basitin yadi li aqtul inni axaafu llaha rabbul alamin inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fa takun min ashabi nar wa dhalika jazaa'u salimin fa tawwaat lahu nafsuhu qatla axihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin. Maanaam boo demee ci ñaari doomu aadama yi nga xam ni yonente Yàlla aadama, ñaari doomam yi nga xam ne dañ doon xëccoo jigéen, kii ne dama koy takk, kii ne dama koy takk. Suñ borom ni leen da ngeen génne ay sarax. Yàlla leen ko njëkk a digal. Kii génne sarax ab gàtt, kii génne sarax mburu. Ki génne saraxu mburu suñ borom nangulu ko, ki génne ab gàtt moom la nangul. Kooko rey ko ngir añaan. Gis nga kon iñaan ni mu méttee, ndeke iñaan dana tax nga rey nit.
Iñaan dina tax nga liggéey nit, iñaan dina tax nga kort nit, iñaan dina tax nga takk, waaye iñaan dina tax nga rey nit te teyoo ko. Gis nga ni rek bi ko kay njëkkee ca jigéen juñ xëccoo woon, da koo añaane rey ko, te kee ab sarax ba mu génne mooy gàtt ba moo waralul. Kon ndeke sarax day faj aajo, day tax luy xëccoo nga jot ci. Kon yow miy xëccoo, sarax moo gën ci yow. Waaye gis nga ni yonente Yàlla Ismaila bañ ko waree tër ba war koo rey, suñ borom dani wa fadaynaahu bi sibhin azim, maanaam dañoo wut ab gàtt bu mag jox ko Ibrahima mu rey ko, ñu bàyyi Ismaila. Gàtt boobu ban gàtt la? Mooy gàtt bi Xaabil saraxi woon te suñ borom yéegaloon ko ci asamaan sa. Kon gis nga ni sarax kon lu am solo la. Yaa Yàlla suñu borom ni yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. Waaye kañ la ñuy xam couleur sarax bi? Innaha safraau faaqi'un lawnuha taxduru naasiran ci suratul Baqara. Kon Yàlla dafay insisté ci couleur, di insisté ci li ngay génn sarax. Kon sarax day faj aajo. Waaye yonente Yàlla Ayub ba mu feebaree ba xeeñ ba saxe ba ami góom, ba mu ne anni massani durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min durr. Ba mu feebaree ba xeeñ ba ñëpp bàyyi ko, ba mu demee ci suñu borom ne ko tey ji daal yërëm naa, bëgg naa nga yërëm ma. Suñu borom bu ko neexoon faj ko fa saasa ni ko wéral mu wér, ndax iza aradnaahu an naqulu lahu kun fa yakun, Yàlla bu bëggee nangam danaan nekkal mu nekk. Kon lan moo tax ba Ayuba feebaree faju ko fa saase, waaye jaarale ko ci ay sabab? Booba mi ngi ñuy xeemam ne war ngeen a ñaanlu. Moo tax mu ne ko irkud bi rijlika haza muxtasalun baridun wa sarab, maanaam dóoral sa tànk ci suuf, ndox dana génn nga naan, ba mu ko naanee lu wér. Kon lépp doomu aadama sabab la. Kon sëñ bi, sarax ku koy sikki sàkk danga koo xamul, waaye sarax lépp doomu aadama mën na koo faj ak jaaxle gum mën a doon ak tawat gum mën a doon ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, insha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Maka, loolu am na solo. Babacar, waxtaan bi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci côté xam-xam. Yàgg na toog ak jotaay bu ne ak sëriñ, mais bii wax dëgg Yàlla am jotaay bu ma yëg la. Waaw, parce que waxtaan bi am na solo lool. Mais ñu gis nga tey nga jël benn àlliwa xànjar mu am ay xaatim. Àlliwa xànjar bi ci lan lay dox?
Waaw, àlliwa xànjar ji mooy yow mi nga xam ni da ngaa nekk tribunal wala nga nekk commissariat, ñu lay defal maanaam enquête préliminaire. Soo ñu ko waxee jamono ya nga nekkee commissariat, bu ñu la dugalee ci xaatim bi musallas bi mu doon naari yu teg ko ci sawara, ci kàttanu Yàlla kenn du la présenté procureur, fa la dossier ba yem. Bu fekkee da ngaa nekk ci procureur te envoyé gu la ci juge bi muy ubbi ay information judiciaire ci yow, foofa tamit bu ñu la tegee lawhul xànjar bi, ci kàttanu suñu borom da ngay am ndam. Yow mi nga xam ne dañu laa tëj ci kaso bi, mu laa jox nga lekk, mu laa jox nga naan, lawhul xànjar bii la. Yow mi nga xam ne dañu laa ameel bor, wala nga am aajo ci jëmmi doomu aadama, moo xam ab tubaab booy bëgg la, moo xam nit koy bëgg la, wala ngay wutub liggéey, wala ngay def entretien, wala nga am rendez-vous ambassade, wala ngay wut këyit bëgg a dem di wuti këyit bi ngir bañ ñu kii la, ñu gàcceel la. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne jaam ñëpp moo leen bind te sama bakkan bi ci loxoom la nekk, su ma la dugalee ci lawhul xànjar bi kenn mënta fexe ba la ngay wut doo ko am. Waaye yow mi nga xam ne da ngay xëccoo alal miraas, yëg ngeen ne ñiy faatu ci réew mi bari na lool. Sa baay faatu bàyyi fi alal, sa nijaay teg ci loxo, nga bokk ak ay nit, sa baay faatu ñu ëpp la doole, jaay kër ga duñ la jox. Maanaam nga nekk bitim réew di yónnee nit sa alal, di ko tabaxloo kër, mu di la foto di la yónnee, fekk dalay fen. Xeet trian yu demee noonu mooy xëccoo lu jëm ci suuf ak miraas ak alal jàmbur duñ nangu wala bor buñ la yoral. Kii moom moo ci man. Waaye yow mi nga xam ne da ngaa bëgg sa borom kër jublu la, loo ko wax mu ne waaw, boo nee ko toogal mu toog, boo nee ko taxal mu taxaw. Yow mi nga xam ne da ngaa mënta am doom, wala yow mi nga xam ne da nga am biir bi metti, ci lawhul xànjar bi dañ koy faj. Yow mi nga xam ne da ngay xëpp deret, wala sa deret wala sa règle day tardé, wala mënoo am doom, wala loo jur mu faatu, wala sax maanaam nga jëflanteeg jigéen mu lekk sa alal ba nga alku mu bàyyi la, nga bëgg mu ñëwaat ci see loxo, nga fayante, wala nga bëgg alak sab noonu, wala nga dëkk ak nit ku la bañ ci kër gi, moo xam sa wujj la wala sa mag wala sa doom baay, wala ngeen bokk koñ, wala sa wujju per ko, sa wujju peetar ko, wala sa jabari jëkkër, wala sa yaay jëkkër, wala ku ma doon ci famille bi mu di la bañ, boo bëggee ma tàqale la ak moom ba doo ko gisati ba ilaa yawmi diine, ci lawhul xànjar bi lañ koy def. Kon lawhul xànjar bi li ci nekk ci ay mbir mën nañ ci toog di ci wax ba suba, waaye dañ koy yemal foofu. Képp kum itteel boo ñu wootee ci kàttanu suñu borom saajo leen faju insha Allahu taala, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla.
Loolu am na solo lool ci Babacar, ci li nga xamante ne mooy ci li mu wax ci Aliou Xanjar bi. Mais gis nga li nga xamante ne mooy ci côté ndombo yi tamit, da nga yor ay ndombo yoo xamante ndombo yi am solo la tamit. Ndombo yi ci lan lay dox, ndombo yi?
Waa, ndomba gi mooy commerçant yi nga xam ne dañuy jaar ci ay frontière, wala ñu yor ay marchandise ñu leen di téye, wala ñu jaar port di fa am jafe-jafe, wala yow mi nga xam ne da ngay commerce bëgg mbooloo, wala yow mi am restaurant, wala yow mi nga xam ne da ngaa bëgg bayre, ndomba gi ci lay dox. Ndomba gi moom boo ko takkee ci kàttanu Yàlla, am wàllu dunya mooy alali àdduna fu mu fi nekk ci dénd bi, bu soobee Yàlla suñu borom dana jox sa wërsëg. Ndax walillahi al masriq wal maghrib, diggante sow ak penku Yàllaa ko moom. Fa aynama tuwalloo fa samma wajhullahi, fu ngeen mën a jublu da ngeen fekk yërmande Yàlla mu toog. Kon ndomba gi yërmande Yàlla laa ko tuddee. Képp koo xam ne takk nga ko doo ñàkk, te askan woo bokk doo ci yées, te gàcce doo ko am ci penc. Lii nag kaaraange la moom. Kaaraange la mooy ku la liggéey faatu. Ndomba gi boo ko takkee, bu ñu la joxee aw ñam, boo ko lekkee da nga koy wàcc, doo dugg kaso te doo dee ci accident ci kàttanu suñu borom. Loolu lañ ci mën a leer insha Allahu taala, bu soobee Yàlla.
Loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci côté ndombo gi. Babacar, leen gi ma lay laaj mooy jamono ji dafa bëri jigéen ñoo xam ne ñu ngi sëy mais mënuñu fexe ba am doom, jigéen ñi kale.
Waaw, ku bëgg am doom, comme ni ñu ko waxee rek, faaw da nga koy xool ba noppi. Suñ ko xoolee ba xam ndax lii liggéey la wala boog lii cat la Wala rab la, wala seytaane la, wala suñ borom rek moo ko dogal. Yaxluqu maa yasaw inaasan wa yahabu liman yasaw zukuran aw yuzawwijuhum sukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yasaw aqiman. Yàlla nee na am na ñoo xam ne maa leen di jox ay doom yu góor kese, am na ñoo xam ne maa leen jox doom yu jigéen kese, am na ñoo xam ne maa leen jox góor ak jigéen, am na ñoo xam ne du ma leen jox dara. Waaye boo bokkut ci ñooñu, bu dee li la teree am doom loxol doomu aadama la, ci kàttanu Yàlla 3 weer laa la may nga jël biir. Ma am nag noob, ñetti noob yu garaaw, ndax noob li koy waral mooy mën ngaa sëy ci kër ba nga sëy see say goro ni kii ba mu sëy see ba léegi suñ doom ji joxatuñu alalam, wala sa borom kër tukki nekk bitim réew wala mu nekk fii, maanaam say goro ak say mbokki jigéen dox sa diggante ñoom, wala benn xale bu jigéen bu ko bëgg a nangu ci mbedd mi, wala nga bëgg koo nopp ba mu yem ci say loxo, wala yow mi nga xam ne bëgg wujj. Am nañ nopp goo xam ne ci silib nga koy def, ab xaatim la. Silib bi boo ko solee benn yoon ba yendu, mu yendu ci sa awra, boo sëy ak sa borom kër, boo ne ko toogal mu toog, boo ne ko taxawal mu taxaw. Am nañ noob goo xam ne ci ay fer lañu koy def, kooku ko takk doo am wujj. Man maa ko garanti, képp ku takk fer gii ma lay jox wujj doo ko am. Am na nopp goo xam ne da nga koy def ci lem di ko diw ci sa partie intérieure bala ngaa sëy. Sa borom kër boo amoon 10 jabar, fu mu mën a dem yow lay xalaat. Te bu fekkee ne yow la njëkk a takk, du takk keneen, te képp ku dugg sa diggante moom dana alku, te lépp lu ko waay def dana la ko nettali bu tëddee. Yow mi nga xam ne da nga am jabar ju taxawaalu wala borom kër buy taxawaalu, am nañ gàllaaj goo xam ne boo ko takkalee sa jabar, képp ku tëdd ak moom awram dagg ci digg bi. Am nañ it loo xam ne boo ko takkalee sa borom kër, saa bu tëddee ci keneen ku dul yow dootu mën a sëy, day njaalo, day yoom ba kerek muy jug. Kon noob liñ ci yor du jeex, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla ci kàttan suñu borom, incha Allah.
Jërëjëf. Xam naa fi may tëjee émission bi rek mooy ci côté néew kattan ak li ma xamante mooy ci wàllum xëccoo.
Waa, xëccoo moom, comme ni ma ko waxee rek, képp koo xam ne da ngay xëccoo bëgg a falu, moo xam nguur la wala place, wala ngay xëccoo daraja, wala ngay xëccoo lu mu mën a doon, yaa ko xam la ngay xëccoo daal, xëccoo la. Ci kàttanu suñu borom, bu ñu la duggalee xalwatu bi nga xam ne moom lañ dugg ci 7 fan, te di ko jaaree ci ayatul kursi yu, di ko boole lañ koy booleel, bu ñu la génnee ba wax la sarax yi ngay def, saraxaan danañu feeñu wax ñu lan mooy sa aajo, moo xam jaaro la lay jox wala ndomba wala cangaay. Kon képp kuy bëgg a xëccoo, boo ñëwee ci ñun sa aajo dana faju, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla.
Actualité, ñu gis li nga xam ne mooy gaynde Sénégal yi dem nañ fële ci nga xamante ne tey mooy Abidjan di préparer li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bi. Xam naa ne incha Allah bu leen de jàmm, suñu premier match ñun ak Gambie lay doon.
Waaw, li ñuy wax rek mooy di ñaan suñu borom may leen ndam, ndax ñun ay Sénégal lañ, ay citoyen lañ. Waaye nag gis naa ñetti joueurs yi gën a am solo, yu am solo ci équipe bi, yaakaar naa dinañ blessé ci match bii di ñëw wala ba ca topp. May wax ni Sénégalais yi, bu fekkee mën nañoo am 70 Sénégalais yoo xam ne ku ci nekk day saraxe juróom-ñaari sondeel, néew ma coupe bi dana ñëw, waaye gis naa coupe bi mu ñëw, am naa ci yaakaar. Kon bu soobee Yàlla ñoo ngi ñaan suñu borom mu may leen ndam te mboolem la ñuy wuti andiwaat comme ni ñu ko indee woon, te képp ku ci nar a am gàllankoor suñu borom fanqal la ko bi isnillahi taala, incha Allah. Waa, di sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di ko wax ne nañu jéggal suñu bakkaar. Li ñuy waxe tamit lu ca jub moom la, lu ca dëng ñu na. Képp koo xam ne gëmoo li ñuy wax it, ñoo ngi lay xamal ni waxuñu ak yow, ndax waxoon nañ ni wax dara ñëpp gëm ko moom, Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax Yàlla mi ñu bind amu ko. Kon yow mi nga xam ne da ngay ne ci internet bi di saaga sëriñ si, wala sëriñ boo gis muy wax nga ne kay xamul dara, wala ngay saagawaate, maa ngi lay xamal ne yow mi def loolu saaga wu kenn, sa bopp ngay saaga. Ndax bu fekkee suñu borom daa dogal nga xool sëriñ si ak teraanga ji leen Yàlla defal, ndax alxuraan ji njàng suñu borom teral leen mu metti sab xol, amoo jabar, amoo doom, amoo oto, amoo kër, di gis sëriñ si tedd, di sol yére yu rafet yi, di tabax ci kër yi, di war ci oto yi, ba loolu bon sab xol ba tax nga di leen saaga ci internet bi, saaga woo kenn, sa bopp ngay saaga. Sa dund moo neexul nga bëgg ñu koo jiñ, da nga koy jiñ Yàlla suñu borom, wala nga xool noo ko lijjantee. Di ñaan Yàlla mu may ñu mujj gu rafet, may ñu dee ci ngëm bi isnillahi taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.